Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Mouhamadou Lamine Sall bi tolloog numéro 4 bi, comme moom génne na kaatam, ñu nit ñu dellusiwaat rek, ndax mbir mi nag ni mu ko faral di waxee du tontonte wala dàggasante wala werante wala xuloo, yooyu yëpp du ci dara, ndax ñun ni mu ko waxee ne moom day jàngale te man it damay jàng ci moom ci waxam ji, ndax waaye du yooyu yëpp du jiddaal. Loolu moom sëriñ bi daf nu ko aaye. Xanaa kay li muy doon moom ci suñu diggante maak moom mooy wàllu weer wi ci la doon wax ne Omar Diène mi nga xam ne dañuy séentu weer wi te yor commission bi nekk fële nga xam ne moo di Ndakaaru, ci korite gi daf ko woo ne ko weer wi feeñ na. Imaam Diène ne ko ñun de séentu nañ ba noppi te gisuñu ko, ndax yow danga koo gis? Mu ne ko déedéet, man gisuma ko. Mu ne ko yow amatoo droit pour woor suba, kon nag ma woo. Mu ne ko déet, duma la mën a woo léegi nag, xam naa guddi suba da laa lay mën a waaye ci guddi gi duma la mën a woo. Mu ne ko déglul audio ya. Daf koo wax nag ne ko yéen da ngeen a ragal waa Touba, bu waa Touba waxul daal du ngeen déclarer. Te waa Touba ma waxal ko ne ko Lamine, waa Touba teguñu fa commission ba, waa Touba ci seen bopp danoo am commission, kon bul ci tuumaal waa Touba naa danoo ragal waa Touba. Ak nee na wax na ko itamit bi mu dikkee këram ne ko yéen da ngeen a ragal waa Touba. Te booba muy dikk ca këram imaam jéem di fa dikk, booba sunu mbokk yi nga xam ne bokkunu diine ci la waxoon waxi joo xamante ni ñu ñëpp daroon seen gémmiñ la, ndax ba mu dikkee nag ñu ne ko da ngay deltu ginnaaw ndax li nga wax jubul. Fekk président sax Macky Sall ma fi newoon yëkkati woon na cay kàddu. Ban ko wooyee mu ne leen fi ma nekk dama amul réseau. Gaa yi dikk fekk ko Louga, mu soog a def naa damaa jaawale woon aaya beeg damaa defoon yooyu nga xam ne bis bu nekk ci la dëkk, guddi ak bëccëg ci yu mel nii rek la Lamine dëkk di ci wax, di wax ay njombe. Ba waxoon tudd ay boromi weer wax ca lam ca waxit, ñépp xam fa mu jubale wax ja ak fa mu ko jógee ak fa mu ko jëmale. Ginnaaw moom nee na ñee dañoo ragal waa Touba, moom mu yepp waa Touba ba wàllu weer wi mel ni bu fekkee ne dañuy wari ak di woor, lépp lu ci am ci juyoo mu bëgg koo xëpp waa Touba. Man nag waxoon naa ko ne ko Lamine, doo jaare ci man mukk di wax waa Touba li nga leen bëgg a wax. Boo leen bëggee wax li nga leen bëgg a wax ak li nga leen ëmbal ak li nga leen jàppal, bu la neexee nga wax leen ko. Man sama responsabilité mooy sama la ma ca doon rek laa ca doon. Bu ma gisee ku ca wax loo xamante ni mën naa ca àddu, ma àddu ca. Waaye boo leen bëggee ñaaj wala nga bëgg a wax ca ñoom loo xam ne da nga leen ko ëmbal lu yàgg, kon nga wax ci. Wax naa ko nag ne ko moom sama waxante bii ak moom lenn du ci am, mooy ñàkke worma du ci am, ñàkk teggin du ci am, ndax duma ko séq ak moom. Te it moom comme moom man nee na ab jaahil laa, te man jaahil bu am kilifa laa boo xamante ni samay kilifa yarewun ma loolu, te bin may yarit nangu naa ñu yar ma. Moom nag alim bu amut kilifa nag, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne mooy kii. Li ci desaat mooy sunu diggante. Man li ma ko jàppe mooy yonent Yàlla Musaa bi ko sunu borom laajee ne ko lii nga yor ci sa loxo lan la, mu ne ko aw yet la boo xamante ni dama ciy sukkootu, dama ciy sàmm, dama ciy Wottal samay xar, samay wala sama jur. Xiwaar boobu nga xam ne bi nu laajee Musaa, yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu salaam, dafa wax ne ku toll ni Yàlla sunu borom may am ak moom benn kii bi, du ma yàkkamti mu jeex. Du caage nag dama ko ñàkke woon war ma wala ñàkke teggin, benn baat la ma laaj, ma tontu ko baat yu bari. Boobu dama bëggoon diggante bi may waxanteeg sunu borom neexit woowu, waaye man mi neexit bi may yëg ci Lamin deltu ginnaaw gi muy indiwaat wax joo xam ne ju paase la, nga xam ne moom dafa daal di jaxasoo sax, xamut sax li muy def. Dégg ngeen koy tamit muy ndamu toujours di wax ne, wala boog toujours muy wax ne jaahil, jaahil, jaahil. Man nag nee naa ko jaahil boo am kilifa laa, boo xamante ni kilifa laay am. Xam nga fas yooyu nga xam ne dañ leen a dafa am ku jàpp ci laab gi, bu naree màmm rek ñu téye ko. Man maay fas woowu. Man fi mu toll dama am kilifa yoo xamante ni du ma bàyyi mukk ma màmm. Su ma naree màmm rek ñu téye ma. Am na fas yoo xamante nii nag moom, ndax du xaw a mel ni Mohamed Ndiaye mi yoroon mbaam mi te mbaam mi lankoon bañ a daw, mu mer ci. Ma ne ko sa mbaam mi daa amut kilifa. Xam nga mbaam moo xamante ni wax dëgg Yàlla amut kilifa, looloo tax, wala daa amut kilifa moo tax. Waaye benn bi ci wax moom mooy Lamine ndamu gi muy ndamu ci xam-xam, moom da cee waroon sant Yàlla, Yàlla mi bàyyi ñu bare bari mu tànn ko moom jox ko xam-xam. Xam-xam bi nag damaa defe ne daa amul barke wala dañ koo tarbiye wut. Xam-xam bu am barke dañ ciy jariñu, waaye xam-xam boo xam ne kenn jariñu wut ci xam-xamu Lamine. Dégg naa ko mu naa daana jàngale Mauritanie téere sëñ bi ak yooyu. Téere sëñ bi ak wax ne man awma xam-xam, bu dee sëñ bi moom moo ma ko gën a xam. Xanaa daf ma man dama ko gën a fanatique rek. Waaye sëñ bi moom wax dëgg Yàlla am na ñu ko xam ci téere, am na ñu ko xam ci beneen façon. Moom nag comme ci téere la ko xam, te téere sëñ bi nag di ko jàngale nag, jàpp naa ne war ngaa dikk ku bokk ci sëñ bi wala sëñ bi ci boppam wala ñu bokk ci moom jàngal la ko. Waaye du luqa arab bi rek wala maanaam arab bi rek ngay jàngale noonu rek, dégg arab bi te fekk na la sëñ bi jublu ak wax ko loolu xamoo ko. Kon yaa ngi def danse bu rëy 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 di jàngale loo xamante ni tarbiye woo ko, ki ko bind jàngalu la ko, wala ku kum ko jàngal wala kum ko jàngal jàngal la ko, nga wër rek gàddu naa sëñ bi lii la wax, te fekk na la sëñ bi wax ak li mu jublu ak la nga wax mën naa maanaam sore lool. Loolu it bëggoon nañ ñu bare nga def ci attention, ñu bàyyi ñi sëñ bi yar wala ñi sëñ bi jàngal ñu jàngale. Ku jàng, kuy jàngale ku nekk na ku nu jàngal, ka jàngale kooku moo war a jàngale. Dégg naa ko muy wax yu bare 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 di wax jaahil. Man xaw ma lu mu tuddee jaahil. Xam naa bu ma dee jaahil ci mënuma wax, xawma diine ji wala boog lam may corriger di wax ne damay wax baat yoo xamante ni du noonu wala jublu gi. Man moom mën naa maa koo d'accord ci ne loolu mu wax mën naa koo d'accord, waaye kon man damay jaahil ci li may wax ak li may kii, waaye moom day jaahil ci li muy jëf ak ñi muy jëflanteel. Jaahil joo xam ne xam nga boroom xam-xam boo xamante ni bu ñuy natt say jëf ak say kii, loolu day daal doy war lool. Mu wax ne Omar wax na beneen bi ci des, xanaa damaa defe ne dafa jàngul waman ankara axtaabi bil ilmi xulluxoo misaalal mbirum birsis ci aw doj la daan lëmu, waman faaxa anxum bil xuloomi xulluxoo misaalul mbirum balxaam, xam-xam jarul damm Lamin. Li jara ramo rek nee na. Te ñoom dañuy def erreur, surtout Lamine mi day def erreur yu kii. Xam nga ñooñu ñuy wax naa sàmm bi dafa dikkoon wax yonent bi salaa salaam mu wari. Sàmm boobu dafa doyoon yonent bi. Yonent bi salaa salaam amoon na ay naafiq, ndax naafiq yi bu nu waxoon dara yonent bi dina ko nangu, dina jël loola di ko tasaare? Déedéet, du ko tasaare, ndax xam na ne ñii ay naafiq lan. Kële dafa xam ne ku gëm la ba noppi dëggal ak ngëmam. Yow li nga bëgg a wax foofu, li nga waroon laaj foofu ci Omar Dieye rek mooy Omar Dieye dalaa doyloowut. Loolu moom waroon nga ko kii bi nga ko nee waxal weer. Wallaahi ci seen côté boobu sa mbokk yooyu am na ci ñoom bu ñu téléphoné woon Omar Dieye ne ko Omar weer wi feeñ na, Omar dana wëlbatiku dem gis gaa yi, mais yow yaa ko doyut. Loolu lay signifier rek. Loolu nga waroon a jàng ci biir wax ji. Waaye naa loolu du diine, du nangam. Waa Touba feeg waxuñu leen da ngeen a ragal waa Touba, déedéet. Li nga waroon a jàng, man lu tax en tant que ku tal ni man di boroom xam-xam, di mufti, di alim, ma wax ko Omar Dieye doyuma. Waaye am na ku baax ku dëkk fii ci Mbàkke la dëkk, nee na yéen bàyyi leen rek, kuy wax dëgg yéen bu ci seen yoon nekk. Waaye nag da ngeen di xaar ba xam dina jëf dëggam déet. Loolu nag la ñuy xaar ci xam-xam. Xam-xam dafa am ay roggundaay, ay mbootu yu koy boot. Mooy faaw ragal Yàlla am ci. Te loolu lay joxe sax dëgg-dëgg nag. Xam-xam balaa ñëw, ragal Yàlla moo fay nekk. Bu ragal Yàlla nekkee ci xam-xam soog a ñëw. Ndax xam-xam kenn mënu koo am te ragal Yàlla, même boo ko amoon te ragal Yàlla amu koy tamit, xam-xam ba day deñ rek. La fay des mooy aw xott fay des rek, xott moo fay des. Beneen bi ci des, nee na sàmm bi. Xam nga ñoom li ñuy doyee di gis nga foofu sax li ci boroom xam ñàkk xam-xam gu gi feeñ, goo xamante ni maanaam liy boot xam-xam muy ay teggin du ci am mukk ci ñoom. Mooy da ngay dégg ñu naa sàmm baag kaw kaw baag nangam. Yooyu du mbir mi. Gis nga boo xoolee sàmm boobu ñuy wax ak kaw kaw bi ñuy wax ak ki nga xam ne dafa dikkoon ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génne tubayam rek daal di sotti ndox. Yonent bi wax ne saxaaba yi, jàngale fa njàngale mu am solo, ne saxaaba yi bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko ba mu kii, mu woo ko ne ko fii dañ fi jaamu Yàlla, kenn du fi tuur ndox, jëlal ndox ngeen sotti ci, ñu sotti ci. Saxaaba yi naroon koo dóor. Foofa jàngale ma fa yonent bi jàngale mooy gis ngeen ne ci wàllu médecine buñ daggoon saw ma lu nekk mën na ban koy mënoon naa saw mi gën a tasaaroo ci biir jàkka ja. La ca gën a yéeme fi ñu toll mooy kenn téere yi jàngale doo gis mukk ñu wax la turam, ndax warma ak sutura ji nga xam ne boroom xam-xam yi teggin yi nu am ak ñi yonent bi yaroon, gis nga seeni warma. Mook sàmm boobu doo xam mukk seeni tur. Da ngay dégg rek ñu ne la sàmm am na benn sàmm bu dikkoon, am na mënoon na noo wax ne am na benn nit bu dikkoon. Même bu dee sàmm sax, sàmm am na occasion pour gis weer, ndax ci àll bi la nekk, ci àll bi la nekk. Li ñuy wax kaw kaw it mooy danoo bëgg a wane ne ku xamul dara la. Déedéet, ku xamul dara amul. Li Lamine di wax naa jaahil jaahil. Beneen bi ci des, daanaka Lamine moom xam nga day delsi rek ci leen waxoon lu mu paase ba noppi da ciy delsi. Daanaka vidéo bi boo xoolee juróomi vidéo bi wala ñeentam yi mu def yëpp, daanaka dafay dellusiwaat ci li nga xam ne waxoon nañ ko ci vidéo bu njëkk ba. Loolu lay dellu si di baamu. Waaye nag moom na xam ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne moom 12 vidéo la war a la wax ne moom lay def, man jàpp naa ne dinaa àgg 44 wala 24. Loolu moom yaakaar naa dinaa ci àgg moom, yaakaar naa. Ndax man li may benn dëgg laay wër, fekk gisuma dëgg du ma wàññeeku. Dëgg rek laay wër. Dëgg nag moom Yàlla dafa am nu mu ko séddalee. Dafa am koo xamante ni Yàlla da ko won dëgg, daa jóg di wër dëgg, gisul dëgg. Am koo xamante ni daa wër dëgg, gis dëgg, jàpp ci dëgg. Am koo xamante ni daa wër dëgg, gis dëgg, gis ay caaxaan, bàyyi dëgg, dem ci caaxaan. Man nag dëgg laay wër, sëñ Lamine. Heure bu ma gisee rek xamal ne dëgg laay wër. Beneen bi ci des mu ne sikkim, xam nga déggal na mu taate ne na mu déggee wax ja. Te pourtant yow lii nga wax moo gën a wér li ngay leeral noonu. Nee nga waa kër sëñ Abbas danoo jàgg, danoo juyoog sunna. Loolu yaa ko wax, loolu da nga ko waroon a dëggal ba ñëpp xam ne man mii bokk ci waa kër sëñ Abbas maa wax ne waa kër sëñ Abbas danoo juyoog sunna. Waroon ngaa dëggal loolu. Bu ko defee nga soog a ñëw ci sikkim bi. Sikkim bi nee nga loolu du sunna, du sunna. Nee na sunna mooy lan? Mooy jëfe ndigalal yonente bi ak bàyyi ay tereem. Waaw, loolu da cee bokk. Sikkim yonente bi da cee wax ñaar sax: bàyyi leen seen sikkim yi ngeen di wat. Daf koo aaye, bu leen wat seen sikkam, loolu ndigal la. Daa di tere ne, digle ne bàyyi leen seeni sikkim, digle tere ne bu leen ko watati, bàyyi leen seeni sikkim tey wat mustaafi. Kon loolu daa digle ne bàyyi leen kii. Bi ci des dafa tere ne bàyyi leen seen sikkim yi ngeen di wat. Ki nga doon ñi nga doon wane naa sama sikkim moo nit ku ñuul ak ku weex seen sikkim day rawante. Ñële bu ba yoree sikkim, sikkim ci loolu ci sunna la, bul ko génne, bul ko xeeb. Yow daa am sunna yooyu xeeb ak yooyu, te sunna amul benn buñ ciy xeeb. Sunna sunna la rek. Sunna moom sunna la, surtout sunna si ngay jéem a fakkasal di ko doyadil. Toujours yu mel noonu ngay def. Xam nga lii ngay junj ne ci nga bëgg a jëm, li nga ci def ci jéyee boo mënatoo cee leeralaat dara, ndax nee nga képp koo xamante ni Xutba wolof nga ne xut ak julli ci kii, ku nangu lii na nangulee ak lii du sunna. Boroom xam-xam yi nag bokkunu ñoo xamante ni dañoo toog seen néeg rek, dafa am ñoom ay ittihaad lan dañuy ittihaad. Bin ittihaadee def ba xam ne xutba ci wolof lu yanu maana la, ñoom dañ koo def. Yow nag comme doo ittihaad wala juyoo dalaa neex rek, juyoo moom day doon loo xamante ni bu fekkoon ne mbubb la moom danga koo sol, ndax ñu bari sax xam nañ la ci loolu. Waaye ànd ak loolu ci mën a am rek. Kon ñi ngi taxaw fii ñu ni tamit ci vidéo bi, ñeenteelu vidéo bi, incha Allah di ko xaar bu soobee Yàlla bu génnee rek. Tey daa yéex a génn nag, ndax ñun vidéo yi sax ñaare moo nu koy envoyé, waaye bii moom envoyé wuñu ko, waaye yu bari moo nu ko envoyé yi mu def yëpp. Barki dem bi ma envoyé, daa envoyé ba noppi ma bindal ko jasaaxallah, daal ne ko jërëjëf sëñ Lamine, Yàlla na la ci Yàlla fay. Xanaa koy wax ba noppi mu wax la loolu, wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne kii te Lamine dafa bari yu muy def, dafa bari ay jow yu baree bari bari. Xam nga am na fi at moo xam ne dane weer wi feeñ na ca kees, imaam ja moo ko gis, imaam jooju woo ko ne ko wax Lamine, yeneen dëkk yi kay, waaye fii imaam ji fii jiite moom gisut weer wi, imaam ji jiite fii, te pourtant loolu génnul leeral ko. Ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.